Kii Maître Ciré Camara la ci New York, moo fi dellu si fii di def waxtaan ci tey nan lay nit ki def pour éviter police, surtout que rawatina ci jamono ji ñu nekk fii nii. Ci conseil boo xamante ni dañ koy def ndax dañoo gis lu bari loo xamante ni dafa xew dernièrement, ñu ci yee nit ñi, surtout di ci yee ndaw ñu ci bari yi nga xamante ni dañoo jaar ci frontière bi ñoo dugg, bàyyiwul kenn, même ñi nga xamante ni yàgg nañ fii. Yaa xam ndax da nga am green card, yaa xam ndax da nga am asile boo xamante ni mi ngi pend, yaa may dégg, yooyu yëpp raw la, même sax citizen, parce que xam nga citizen moom mën na tëb, mais ramification bi ñun dañ koy bëgg a wax surtout ci côté immigration, parce que def lu bon moom, kii def lu bon rek wala ki ñu jiin dara moom mooy am ak pour police. Mais am na ci ñu bëri ñoo xamante ni tuuma la rek boo xamante ni feeñagul ne yaa ko def, mais mu jural la ay musiba, parce que dafa am situation defoon nañ ko, waxoon nañ ko ne dëkk bi dafa am loi bu bees bu ñëw, moom mooy la ñuy wax Lincoln Riley Act bi, mooy sage femme boobu ñoo xamante ni dañ ko reyoon Georgia, te gars yi def ci benn acte boo xamante ni bu am solo, parce que dëkk bi kooku gisoon dafa amoon loo xamante ni tëkk moom mooy la présomption d'innocence, mooy kat yow duñ la jiin dara fii ak mu leer na ne yaa ko def. Léegi nag même bu nekkee amoo kayit wala nga am green card wala yooyu, juge bi bu ñu boo ko admettre wala nga def ko ci la ñuy ICE am ci yow problème ne la kat yow yaa ko def. Mais ki nga xamante ni dañ ko tuuma rek, il faut que ñu setal daram wala ñoom tuuma bi taxaw, maanaam leer que ne moom moo ko def pour mbir mi am. Lincoln bi ba mu ñëwee nag dafa ne képp koo xamante ni jiiñ nañ ko ci yenn yi, bu amee maanaam tuuma jooju rek mën na tax buñ ko jàppee ci police boobu, parce que léeg-léeg bu nekkee ay crime yoo xamante ni jaru ko, juge bi mën na def liberté provisoire ne la ok, dama lay jox benn date, léegi yow boo paree après nga ñëw uyu ji sa court. Xam nga ñoom nag waxatuñ loolu, nee nañ léegi li ci am rek moom mooy ICE moom kuñ ci jiiñ yenn yi war na laa mën a téye kër pa téye la ko. Looloo tax képp koo xamante ni même boo yoree green card war ngaa def attention trop, nga sàmm sa bopp, nga ci yenn yi duñ la ci génne. Te dañuy joxe tey ñaari exemple yoo xamante ni dafa dal nit ñi. Am na semaine yi weesu ni rek ñu ko woowoon sama bureau, am ndaw soo xamante ni waa joo xamante ni problème ndeysaan, xam te pourtant nag dafa am asile boo xamante ni mi ngi pending, moom mi ngi du ma ne mama légalement présent fii nii ak ay dossier. Te wax nañ ko li muy gën a bari daal seetlu nañ ko moom mooy ci diggante góor ak jigéen. Yaa ngi dégg, ndaw yi ay ndaw lañ, xam nga dañuy jaxasoo xale yi jigéen ñi fii nii, te xale yi jigéen ñi fii dañuy bëri fitna ak yeneen ak yeneen, te ñoom it dañuy demee que ne te yi yeewu ne kii amul kayit, dafa am yenn chantage yoo xamante ne dañ koy def ak yooyu. Maanaam exemple bii nii, kii kat li ko daloon moom mooy te moom ak corom la, xam naa parce que xam na am na lu ñu séq. Léegi ñu am problème yoo xamante ni lii rek day am ci problème boobu nag, waa ji jël téléphone bi sànni ko, maanaam ba toj ko. Léegi nag téléphone boobu wóor na ma ne booy seet moo ko jël, mais conception wu Sénégal la, yow da nga nekk ci réew moo xamante ni fii du Sénégal, même loo jënd bu nekkee kee moom moo ko moom, dañuy jàpp ne moom moo ko moom. Kon loolu pratiquement la nga def noonu, comment dirais-je, yoon da koy tere. Noonu mu def, xale bu jigéen bi woo police, moom mu daw. Yaa may dégg, gars yi fexe après jàpp ko. Bañ ko jàppee, xam nga loolu dëgg la, infraction la dëkk bi fii nii, mooy état bi ñoom ñoo lay jàpp pour nga dem prison xaar sa ci jugement. Benn fan la fa fanaan, ay si ñëw jël ko, xam nga di ko waajal defal bagage pour delloo ko, pour expliquer la mbir mi mu sérieux. Te dañ koy gis chaque jour, xale yi jigéen ñi ñoom ci boppam bu ñu meree tuuti rek xam ne yow mi amoo këyit, léeg-léeg dañ lay naan xaaral ma woo la police. Gis nañ ci koo xamante ni, te am nañ beneen cas boo xamante ni tamit bëgg nañ koo nettali, moom mooy nit ki war cee, parce que gaa ñi dëgg la, gaa yi dañuy wax naan fii ak moom, comment dirais-je, yaa ngi am looy bañ moom weesoo xeex, waaye tamit xeex moom borom xel wa am na war na koo mën a éviter, surtout que dañoo nekk ci dëkk boo xamante ni boo leen xeexee ci tooñ ak ci tooñul yépp dañuy takk yóbbu pour juge bi moom, parce que police du juger, li muy gis rek mooy ñaar ñoo xamante ni jàppaloo da leen takk yóbbu leen ngeen dem. Te nit ki da ngay xam sa bopp, bu nekkee da ngaa weex donc am na ci yenn yoo xam ne da ngay fexe ba bu duñ la ci gis. Ah, lu ñu war a éviter la, fexe ba nga xamante ni gars yi wax bul topp sa jikko, right? Moom mooy da ngay utiliser sa xel. Di exemple boo xamante ne waa ji nee na ab dëkkandoom la dëkkal, ñoom ñaar seytaane dugg seen diggante, xam nga ba maanaam ñu commencé bëgg jàppante, waa ji jël ab kuddu ci noir, moom it mu dem foofu jël ab paak, waaye sàggan bi mu def nag paaka ki mu jël kee foto ko ci paaka bi wan ko police, maanaam wan ko police automatiquement kooku danger la. Ñoom lu ñu gis rek police ba mu ñëwee rek na takk waa ji yóbbu ko.
Moom ba mu ko expliqué, nee na moom song ko moom ba waa ji jëlee ko ci noir, moom paaka la jël taxaw. Xam nga ndaw ak ndaw, xam nga deret ji tàng na, moom mu def ko. Mais booba photo boobu ñu am, dañuy gis ne kii danger la, ñu takk ko yóbbu ko. Te malheureusement pour moom nag amuti këyit ba pare. Xam nga situation bu mel noonu, kooku rek booy moytuwul ICE mën na ko ne coppet yóbbu ko fa. Nit ki moo tax, ce qui veut dire que ne lu mën a am da ngay jëfeek sa xel. Te amul lenn loo xamante ni moo gën a doy waar nit ki utiliser la, xam nga, ba pare duma la yow ci sab doole. Te lu koy waral mooy da ngaa jëfeewul sa xel. Am na cas boo xamante ni nit ki coroom, maanaam jabaram sax, maanaam ki mu nekkal ba am ak moom doom fi ñu dëkk, pour wane ne sañ-sañ bi ñuy def rien que pour créer la ko problème, dañoo am problème, maanaam ñu jàppante. Moom nee na sax dóor def ko, soxna si moo ko tiim, jël paaka, mu xool ko, mu xool ko, mu dagg yaram ba pare woo police. Xam nga foofu moom, foofu la maanaam ës yam, foofu la maanaam bon yam. Mais li ci problème moom mooy nit ki war na waajal boppam. Boo nekkee ki nga xamante ni xam ne lim lay fexeel, xam nga, wala kii ci police lay jëm, da ngay war a protéger sa bopp. Wala mu lay commencé jiig yenn, wala gis ni mu lay fexeel, yow fexeel tuxu, même bu nekkee kër ga yaa ko moom, nag sa jàmm gënal loolu. Parce que lu tax mu doy waar moom mooy sa teraanga dafay nekk fii nii. Boo fexee ba nga xamante ni nga def ko, parce que am na ci ñu bari ñoo xamante ni tuuma maanaam lañ teg ci ñoom, mais du loo xamante ni def nañ leen ko, mais nit moom moo lal ay pexe, xam nga, ba am ci ñoom yoon. Gis nañ koo xamante ni dañ ko bëgg génnee rek ci néeg bi, maanaam néegam boo xamante ni mi ngi koy fay, mu bañ, ne dafa soxla temps ak des trucs comme ça, ñu chargé ko ta passe pour que maanaam mu xeex. Boo xeexee, automatiquement kooku dina jox police que ñaar ñi, parce que du ñu seetaan ñaari nit ponkalum jëm nekk ci biir di xeexante. Mais kooku piège boo xamante ni nañ ko ko defal. Ce qui veut dire que nit ki chaque fois dafa war a jëmee xelam plutôt que mu bañ a topp jikko, xam nga. Donc yooyu dañ koy bëgg waxtaanee, di ci yee nit ñi, surtout ndaw yi, ñu moytu xale yi jigéen ñi. Waaw, parce que gis nañ ni problème yu ci bari ci yooyu lay sosoo, mooy coro yi. Xam nga, léeg-léeg ñu gis, gis nañ ci sax ñenn ñoo xamante ni dañuy gis kenn ci mbedd yi, léeg-léeg dañuy am jëmm, mais ñooñu dañuy am jëmm, mais ay doomi procureur lañ, mooy maanaam ay xale lañ. Ku ci am 18 ans wala ku ci am 16 ans wala 17 ans, nga gis rek mu am jëmm, nga ñëw dugg ci kooku, maanaam gisuma carte d'identité génnewu la ci, gisuma carte d'identité wala xaw moo âge am génnewu la ci. Kooku dafay nekk loo xamante ni dafay automatique. Léegi ce qui veut dire que ne nit ki il faut que mu def attention ci yenn yi, def attention, parce que surtout que ak jamono yi nga xamante ne nañ nekkee, parce que état d'urgence bi, Lincoln Riley bi ñu nekk, koo xamante ni yoroo këyit wala nga yor këyit woo xamante ni yaa même boo nekkee green card holder, nga yor sa green card, am na noo xamante ni green card sax moom moo gën a dëgër, parce que yow mënuñu nangu sa green card fii ak gisoo juge. Mais ñeneen ñi nag moom mën nga jékki-jékki rek gis sa bopp, da ngay xëy rek gis sa bopp maanaam ci sa dëkk ci ab loo xamante ni sàggan na. Donc loolu lañ bëggoon waxtaane, bëgg cee yee nit ñi. Stay safe and know your right.